Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Suñ daaw di maa lay nuyu bu baax a baax. Neenu leader chinois yi, ginnaaw bi Russie waxtaanee ak américains yi pour ñu mën a dakkal guerru Ukraine bi, bu nu sukkandikoo ci journal Telegram, dafa xam ne ni leader chinois bi maanaam nanguwul Russie ku amal accord pour jàmm am seen diggante ak Ukraine. Bu nu sukkandikoo ci journal Telegram ba léegi, nee na Pékin dafa bloqué tentative bi nga xamante ni Trump bëggoon na ko pour jeexal guerre Ukraine bi, ndax neenu Pékin dafa considérer loolu comme benn procuration pour mën a appuyer Moscou ak Washington. Journal bi aussi xamle na ni Chine li tax bëggul guerre bi jeex ba léegi bokk na ci programme am, dafa war a attaquer Taïwan la, maanaam 2027 si la war a attaquer Taïwan. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Sëñ Jili, maa lay nuyu bu baax a baax, gëj naa la dégg ba jàmmale woon rek. Bu nu sukkandikoo ci journal libanais bi, dafa xam ne ni armée Liban bi ñooy déployer, maanaam den déployer brutalement jëm côté kii, côté sud ba, côté nord bu Liban fa la ñu jëm. Ñoom armée Liban bi, bu ngeen fàttalikoo jamono yëpp nag ñoo ngi doon pousser pour Hezbollah wàccee ngànnaayam bi. Hezbollah li mu leen waxoon mooy que ni faaw Israël jógee côté nord bi ak côté sud bi. Mais neen si jamono jooju nga xamante ni soldaaru armée Belbek bi ñoo ngi, gouvernement bu Liban bi ñoo ngi déployé jëm côté nord bi. Waa Hezbollah, ñi partisan waa Hezbollah yi ñoo ngi doon def seen ay manifestation si région boobu noonu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Donald Trump dafa am journaliste bu ko laaj que ni Zelensky boobu léegi mi ngi wax ni bëgg na gisee que Vladimir Poutine, mais est-ce que Vladimir Poutine bëgg na gisee Zelensky? Bi mu ko laajee Trump, Trump li mu ko tontu mooy que ni Vladimir Poutine nee na bëggul gisee ak Zelensky. Zelensky nag boobu ba léegi mi ngi bëgg a gisee ak Poutine tête à tête, mais daal Trump li mu wax journaliste bi daal mooy que ni Poutine bëggul toog ak jotaay ak Zelensky. Ba tey bokk na ci information yi, neen gouvernement bu Liban bi dafa rafetlu plan wu américain yi muy jéem a désarmer waa Hezbollah. Neenu gouvernement bi daal li mu bëgg mooy désarmer waa Hezbollah, te neen loolu risque la pour ñu yóbbu Liban ci guerre civile, ndaxte déjà annoncé woon na ni moom, xamle woon na ni moom waa gouvernement bi nii daal waa Hezbollah amul lii benn lieu boo xamante war nañ ko mën a gérer ci Liban. Ba tax na daal léegi nii rek jàllale, am na information bu ma jàllale léegi di xamle ni ñoom gouvernement bu Liban bi déployé nañu seeni armée yóbbu leen côté nord bi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Zelensky nee na moom dafa approuvé nouvelle opération bu waa SBU ci territoire Russie. Moom président Ukraine bi publiquement dafa dëggal ni moom moo autorisé ñu def ay waa SBU def ay opération sécurité biir Ukraine, maanaam opération service sécurité yu Ukraine yi, maanaam ñu def ay opération biir Russie.
Moom nag ki xamle loolu mooy jamono ji moom mi ngi ko xamale, mi ngi ko doon xamle moom Zelensky jamono ji nga xamante mi ngi dajeek chef ki jiite SBU, mooy service renseignement bu Ukraine. Ki leen jiite moom la dalaloon, ñu naan ko Vasily Maliuk, moom la dalaloon. Si la Zelensky xamle loolu que ni moom moo joxe ndigal pour waa SBU di def ay opération biir Russie. Maanaam opération yi du dara lu dul affaire de sabotage, di xool lieu yoo xamante ni surtout ponkal yi, lieu yoo xamante wala ay oto ponkal yi, comme fan yi la passé am na benn général buñ si rayoon. Mooy genre opération yooyu rek. Moom nee na moom moo leen jox ndigal pour ñu def ko biir Russie. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neenu Trump nee na mi ngi woo bépp pays boo xamante mi ci Moyen-Orient bi, maanaam na normaliser relation ak Israël pour jàmm mën a am ci raison boobu. Nee na pour jàmm mën a am ci Moyen-Orient bi daal mooy que ni il fallait que réew yi nekk ci Moyen-Orient bi yëpp normaliser seen relation ak Israël. Loolu Trump xamle. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee ñu Haïti am na quatre présidents ci 2 at. Actuellement ni l'homme d'affaires haïtien bi ñu naan Laurent Saint-Guire, moom moo jël actuellement ni moom mooy président bu Haïti. Moom nag doon na jiite benn conseil présidentiel traditionnel tradition. Mu nekk quatrième personne bi nga xamante ni moo jiite conseil boobu après Edgar ak Voltaire ak Alphonse. Ñooñu ñëpp ji ñoo jiite, maanaam ñooñu si 2 ans yi ñoom ñoo jiite woon Haïti. Haïti nag tey, comme ni ma ko waxee, am na beneen président bees, mu nekk quatrième président si 2 ans. Te li ko waral yëpp mooy jafe-jafe bi nga xamante moo nekk si réew ma, ndax gaa ngi ñoom déjà si tey suba, xam nga démb rek jàlle woon naa que ni ñoom ñoo ngi menacé pour renverser gouvernement ba fa nekk. Xëy na ñàkkul ne loolu tax ñu jëlee ko fa andi keneen. Depuis que ñu rey seen président bële daal, boobu ba léegi Haïti nekkul si jàmm. Te kooku li koy boole woon ak américains yi du dara lu dul coronavirus bi nga xamante ni andi woon nañ ko si àdduna bi, mu lànkoon, maanaam moom bokkoon na si ñi waxoon ne gëmul coronavirus, si lañ ko mujj assassiné. Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International. Fële sa diggante Arménie ak Azerbaïdjan, ku nekk xam na ni ñoom ñaar amoon nañ problème jamono yële passé. Ku nekk la xamoon na la fa xewoon. Mais waa Maison Blanche dañu xam leen ni suba digg Arménie ak Azerbaïdjan ñoom ñaar dinañu signé accord de paix suba. Loolu la journal bi xamle. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ Saliou Thioub maa lay nuyu baax, di nuyu sëñ Moussa Dione. Donc fële sa Kenya, neen dafa am benn avion léger boo xamante ni dafa daanu sa Nairobi, sa capitale bi, si benn immeuble la dal, benn immeuble. Mais bu nu sukkandikoo si autorité yu Kenya yi, dañu xam ne ni am na quatre personnes yoo xamante ni ñoo ngi woon si biir, mais nombre exact bi ñëwoon ci biir daal xamuñu ko, mais daal wóor na leen ni daal amoon na ñeenti nit ñoo xamante ñoo ngi si woon. Neen avion bi nag mi ngi dal si zone boo xamante ni kenn dëkkewu fa woon si capitale bu Kenya. Nee na avion bi ñoo ngi ko identifié comme une Cessna Citation 560. Nee nag bi mu daanoo, avion bi dafa tàkk, si lu média wu Kenya yi xamle. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Waa Israël dañu jël benn ndogal.
Li ñu jël mooy que dañu interdit bépp oto boo xamante ni fabrication chinois nga nekk ci base militaire yu Israël. Ñoom waa Israël nee na ñoom dañuy ragal oto yooyu capture seen système bu communication yi, bu ko defee mu intégré pour pousser leen ñoom waa Chine ñu leen di yëddu. Neen daal loolu la ñuy bañ, looloo tax ñu tere benn oto boo xamante ni Chine lañ ko defaree mu nekk ci base militaire yu Israël. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ñoom waa Israël neen doon signé ak Égypte accord bu rëy, accord boo xamante ni bokk na ci histoire. Nee na valeur boo xamante ni toll na ci 35 milliards. Neen ndax nee na Israël dana jox Égypte ci gaz loo xamante ne toll ci 130 milliards de mètres cubes gaz naturel. Nee na nga gaz boobu nga xamante ni ñoom ñaar, maanaam Israël dina ko jox Égypte, dana dem ba 2040. Signé accord bi dina dem ba 2040. Ba tey bokk na ci information yi, moom président Trump nee na invité na Iran pour mu adhérer ci accord Abraham. Ba tax na nee na daal lu jëm ci wàllu nucléaire am yi da ko war a bàyyi totalement pour mu bokk ci loolu. Nee na pour moom, comme ni mu ko waxee woon sànq, pays yi nekk Moyen-Orient yëpp dañ war a adhérer wu ci accord bu Abraham, bu ko defee ñu mën a garantir la paix ci Moyen-Orient bi. Mais lan mooy accord Abraham? Lu jar a laaj la. Accord Abraham, est-ce que nekkul ni que ni da ngay d'accord pour daal que ni Israël lu mu def noonu la, lu mu bëgg a def sa réew da ngay def nu mu ko neexee, te doo aussi tamit yenn armée yi doo ko yor. Moo tax ak accord Abraham, est-ce que li ma gis daal mooy que du arrangé Iran. Iran wu tey bi, accord Abraham gëmu dina ko arrangé, ndaxte pays yi ko nangu yëpp gis nga tey nu mu demee. Am na pays yu ko nangu si suuf, mais dañ ko yë maanaam waxuñu ko si kaw que ni am nañ accord Abraham ak Israël, mais déjà loolu am na ba pare, maanaam dañ ko kiiw jëmul si kaw rek, comme dëkk yu mel ne Arabie Saoudite ak yooyu. Donc Iran mi nga xamante ni waxuma la dara, waaye nanguwul sax, nanguwul gëm, nanguwul sax que ni Israël pays la bu am. Iran ñoom leenu gëm mooy que ni Israël amul, mais Palestine moo am. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, waa Pakistan seen lieutenant bii di général Mohamed Sharif dafa déclaré ni bu fekkee ni Inde lancé waat na benn opération, benn frappe similaire, ñu naan ko opération Sindoor, mooy bi ñu commencé woon te tudde woon ko opération Sindoor, ñoom dinañu frappé ba si biir Inde, dinañ fa frappe, seen frappe bi dinañ fa ànd, dina fa àgg. Nee na fi ñu njëkk commencé nag mooy côté l'est bi, côté l'est bi lañ njëkk commencé. Te aussi nee na ñoo am nañ yaakaar que ni bu ñu demee ba bay frappé dinañu toucher ak fu, maanaam dinañu toucher partout si biir Inde. Ñoom ñaari réew yi nag, ku nekk mi ngi geetaru di defaru, di jënd ay munitions yu bees ak yooyu. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, nee na Inde suspendre na projet bi mu jëloon pour jënd six avions patrouille bi ñu naan P-8L. Donc moom mi ngi ko doon jënd ci États-Unis, mais neen dafa suspendre jënd goo nga xamante mi ngi ko doon jënd. Bu nu sukkandikoo ci média indien yi, nee na nag décision boobu dañ ko jël fekk mu actuellement ni ñoom Inde ak États-Unis nekk ci contexte tension yu doy waar, ndax yeneen droit de douane yi nga xamante ne américains yi tegaat nañ ko ci kaw Inde.
Donc fi ngay jeexale mooy que ni moom Witkoff, ginnaaw bi mu demee Russie, jot na waxtaan ak allié yu européens yi ak allié yu OTAN. Nee na jot na wax ak ñoom si vision conférence boo xamante doon na ko def ak responsable yu Ukraine yi ak yu Britannique yi ak yu France ak yu Allemagne ak yu Italie ak yu Finlande, si détails yi nga xamante ni jële woon na ko hier biir Russie. Nee na nag prochaine étape bi du dara lu dul gise bi nga xam war na am diggante Donald Trump ak Poutine. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëf yéen ñëpp, Moussa Dione ak sa sëñ Saliou Thioub, sëñ Daouda Baye Niass, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu ànd bi, di leen wax ne jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm, suba jàmm, incha Allah.